Basir ak ki yor kàddoom Cheikh Mamadou Fata, ñu doon seen ndaw ci wet googu. Cheikh Abul Baraka mi ngi sant bu baax. Cant googu nag mi ngi ko jëm ci Cheikh Mamadou Mountakha ci taxawaayam ak cofeelam ci moom. Lii nga xam ne dafa bokk ci liggéey yi muy liggéeyal Serigne Touba, mu war a jàng alxuraan ak di ko jàngale, mu féetale ko kër Cheikh Mamadou Fadal. Nee na cër boobu rëy na ci moom lool, te noonu mu ko defale noonu la ko defal njabootu Seexul Xadim gépp, ndax ak laabiram ak ku yaatalam ku ne jox na ko cër bi nga yelloo. Ñu ngi ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, àggale ay yéene kilifaam ak yéene boppam. Nee na Cheikh Amadou Bassirou, sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax fii nga nekk ñoom nga fi nekkal, ndax ku ne xam na diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Abdoul Khadar. Ñu di la ñaanal cër bi la sëriñ bi dénk, suñ borom yàggal la fi, nga yàgg doxal sëriñ bi ay ndigalam, barke Cheikhul Khadim. Di sant sëriñ Youssou Diop bu baax ak mboolem njabootu Hizbut Tarqiyyah yi gépp. Démb rek Cheikh Amadou ba sëriñ Abou Baraka mi ngi ko koy wax, nee na yaatal leen ci kër gi fu ngeen bëgg rek yéen a fàggal seen bopp, ndax gis na saa bu bisul sëriñ Tuubaa bi dikkee nga xam ne benn bis ëpp ko ci yoon wi, li ngeen di cërëw ci moom ñëw ba ci kër Cheikh Mamadou Fadal, seen liggéey féete foofa, te ku ne sëriñ jox na la ab liggéey, waaye day tànn seen liggéey def ko ci buntu kër sëriñ bi. Kon mi ngi leen di ñaanal bu baax, gis na seen pëstéef, gis na seen taxawaay. Mi ngi sant bokki taalibe jàngalekat yi. Léegi la jóge fële ñuy tare alxuraan ji, sëriñ Bassirou yi mu war faa dem léegi. Am na ñoo xam dañuy ñëw fii ngir jàppale sëriñ yi suñu njàngam alxuraan bi, ndax dañoo xam ne lépp liggéey sëriñ Tuubaa la. Saa yu nekk jumaa ji dañ faa jëm alxuraan bi, bari na yi ci jëm ñoom la ko sëriñ bi féetaleel. Ñoom it bu ñu amee bis bu mel nii, ñu bokk bis bi muy waajtaayu màggal gi, jàppalante bi da cee am solo lool, te ñoom it xam nañ ko bu baax a baax. Ñu ñaan sunu borom ñu màggal ak jàmm, mu am tawfeex. Cheikh Mountakha yàgg fi lool, yàgg fee jëroon ni jim Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàgg fee mboolem yoon yi, yàgg ami ndam lool, barke Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.